Moo ñu doy sang.
Amiin waay. Cheikh Déthié Law
Bu déwénee yàlla ñu del si nguraan. Bu déwénee yàlla ñu del si nguraan. Bu déwénee yàlla ñu del si nguraan. Siyaare Cheikh Déthié Law moo ñu doy sang.
Amiin waay. Yaare Cheikh Déthié Law
Way leen bu déwénee yàlla ñu del si nguraan. Bu déwénee yàlla ñu del si nguraan.
Cheikh Déthié Law
Cheikh Déthié Law maa bi Cheikh Makhtar. Cheikh Déthié Law maa bi Cheikh Makhtar. Cheikh Makhtar borom Yàlla nee na. Siyaare borom nguraan be moom moo ñu doy sang.
Amiin waay. Yaare Cheikh Déthié Law
Ah, bu déwénee yàlla ñu del si nguraan. Bu déwénee yàlla ñu del si nguraan. Siyaare Cheikh Al Makhtar moom moo ñu doy sang.
Amiin waay. Siyaare Cheikh Déthié Law
Ay waañu duñu dëpp, duñu daw te duñu taay, moo ñu doy sang. Way leen duñu dëpp, duñu daw te duñu taay, moo ñu doy sang. Way leen duñu dëpp, duñu daw te duñu taay, moo ñu doy sang. Way leen duñu dëpp, duñu daw te duñu taay, moo ñu doy sang. Way leen duñu dëpp, duñu daw te duñu taay, moo ñu doy sang. Cheikh Déthié Law bàkk naa la. Cheikh Déthié Law bàkk naa la. Cheikh Déthié Law bàkk naa la. Mbar ca biir bi lay bare.
Illallah, Allah ilaha
Cheikh Déthié Law bàkk naa la. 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 Mbar ca biir bi lay bare. Cheikh Makhtar lii du neena. Cheikh Makhtar lii du neena. Cheikh Makhtar lii du neena. Lii du neena neen ñaan nga nangu la.
Yal na Yàlla wéral baat bi. Mbaye Ndiaye, man tëddoon naa ba pare, waaye Babacar mii dani nu ñu mën a def rek nan fa yegg ba nga gis ñu ba xam ne lii ngay def ñor na lu dëgg. Ma Yow defaloo ko kenn ku dul Cheikh Day Calaw, waaye defaloo ko kenn ku dul Cheikh Makhtar. Dama doon nelaw, ko gis ni ma génn, ni ma ñëwee fii, nga xam ne tëddoon, parce que dama ne daam du nekk fenn tey war koo mati sëkk ma fay jaar. Su ma fi jaaree nii rek, dafa fekk sëriñ bi laa àndal, ak tamit occasionné waale ci li ma waxoon, boo tegee sa tànk ci ëtt bi sax neex na ma defaale ko rek. Waaye di wax ne sëriñ bi nee na kontaan na ci lii, ndax lii dafa bokk ci liy yokk kër gi. Daam mi suñu sañoon dañuy am téeméeri daam yu mel ne moom ci dëkk bi, am téeméeri Baye Ndiaye yu mel ne ñoom ci dëkk bi, ñuy def lii, dëkk bi di gën a jëm kanam. Man bokkuma ci ñiy xatal, dama bokk ci ñiy yaatal. Te yaatal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci suñu ginnaaw di ñett ñetti di ñëw, ñu ñaanal leen Yàlla dëgëral leen, jàppale leen nag ba ñu mën a topp ci suñu gannaaw, ba fi ñu teg suñu tànk ci tàgg yonent bi, ñu teg seen tànk fu ko gën a kawe. Loolu mooy solo si. Bu ko defee kàddu yi du bari, dañ koy yemale foofu, ndax Babacar wax dëgg Yàlla dañu ma jëlal rek nga santal ñu Baye Ndiaye, gërëmal ñu ko. Jabatu sama daar bu jigéen gi ñëw nañ fi sànq, dañoo ñëw fekk la ñu génn, defe naa mu ñoom lay mat. Nee nañ incha Allah balaa muy kii dinañ ñëwaat déglu si. Man mii suba ku ne xam ne li may xaar yëpp, te dégg ngeen sama baat bi dama sonn. Donc moo tax ma bëgg a dem profité rek dem noppalu ko tuuti, mais su ma sañoon fii laay toog di déglu daam, di déglu daam, di déglu daam ba mu tas ma dem. Waaye xam naa ne dina neex incha Allahu, dina tege ci yoon, te bu soobee Yàlla incha Allah sëriñ bi dina ci kontaan, maam Cheikh Thiaw dina ci kontaan. Bi ci des mooy damaa bëgg ngeen ñaanalal ma soxna Xadi bi, sama jarbaat bii nga xam ne fa tabarakallah macha Allah dafa mën a tàgg yonent bi lool. Man daf ma ne lii bi muy tëb di ko wax, xol moo ko wax loo. Nee na Sidi Ladiane mi ngi koy sant di ko gërëm, ndax nee na Sidi lii lépp moom la, moo koy taxaw, moo ko naan defal nii, bàyyi lii ba mu mën a taxawal lii mu taxawal. Kon Sidi ñi ngi ñaan Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Day Calaw, barke sëriñam ba Cheikh na Cheikh Sadbu, Yàlla na taxawaay bi ci kanamu xale yi yàgg bi jaay Sayyidil wujud. Li ma doon wax ci Ba Badara Ngayta nag, dama ko doon tàmbali, Babacar laaj ma micro bi, ndax xam naa ne xëram ci Pape Badara Ngayta moo tax mu bëgg ci sànni ay kàddu. Bu ko defee moom kàddu yooyu mu jàllale ko, bàyyi leen ak daam mu fanaane leen tàggal yonent bi ba ngeen seen xol sedd incha Allah. Damaa sonn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru gàmmu yi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, suñu nangulee tamit mu sotti ko ci dëkk bi di Nguraan, sotti ko ci réew mi, sotti ko ci àdduna yépp. Naru ma woon a jël kàddu sax, Yàlla xam na ni Baye Ndiaye dañu ma woon soo ñëwee, soo toogee, soo jëlee micro bi ni Allah Allah sax doy na ma. Loolu yépp xëram moo ko waral ci sëriñ bi. Li mu tudd Pape Badara Ngayta moo tax sax ma jël kàddu gi. Ñun ñëpp dañoo juddu fekk ko ci kër gi, te bañ ko fi fekkee na mu meloon amul benn soppiku. Mu fonk ko lool, muy kóllëre gu jóge ci maam Cheikh Aline, àndoon ak maam Cheikh Aline, ànd ak suñu waajur di tarbiyu maam Cheikh Aline ba Yàlla indil ko lii. Te Yàlla nag jaam bu mu narul fay du la jëfloo. Li ci gën a wér mooy Baye Ndiaye mii ni mu mel rek. Te Alquran dañuy al baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa la yaxruju ila nakida. Mu ni suuf su baax nga ji ci gàncax bu nga ji ci jiw bu baax moo la mën a may gàncax bu baax. Kon yow Baye Ndiaye nii nga mën a mel. Te nag àdduna nit dafay am kilifa. Li nga wax ci Sidi léegi, am kilifa moo la ko may. Xorondoom yi ci àll bi sax dañoo am kilifa. Suleymaan dafay tukki ànd ak armeem, du romb ab jànj di fa dugg. Benn xorondong daan ni yéen xorondong yi, adxulu masakinakum la yaxtimanna Suleymaan wa junuudahu wa hum la yash'urun. Suleymaan Yàlla da ko defoon lu mala di wax mi ngi koy dégg, dina ko dégg, mën naa làkk ak ay mala. Mu toll 10 kilomètres di ko dégg, ñëw ba agsi ci jànj bi fi mu nekkee, mu daal ni ah yow de danga maa tooñ, Ndax dama ni danga wax ni doow leen dugg seeni kër bala ma leen a noote, ndax danga maa xamee tooñ. Xorondong ko déedéet Suleymaan. Xorondong ci téere yi ñi jàng xam nañ ni mi ngi tudd taayatu xaalati xaalati namlatu. Su doon góor a dañ naan xaala namlu, waaye comme dañ ko kiiwal defal mu nekk féminin, moo tax ñu ni xorondong mooy jigéen la. Mi ngi tudd taayatu. Mu daan ni dugg leen seen kër. Suleymaan déggoo li ma wax, dama ni wahum laa yash'uruun, te duñ ko yëg. Xam nga tooñu dani mën na leen a jéggate noote leen te duñ ko yëg. Waaye nag nit noonu la war a mel, dinga war a am kilifa, te kilifa dafa baax ci nit. Mag ñi dañ ni soo demee ba nga xamante ni bi gisuloo sax koo xamante ni moo la mag di sa kilifa, jëlal ab bant sax samp ko fa def ko kilifa. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu sëriñ bi. Du ñu fi wax dara ci yonent bi, du ñu fi wax dara ci alxuraan, du ñu fi wax dara ci leneen. Ñoo xamante ni bii ay taalibe kër gi lañ, ñi ngi fi, mate nañ ko, man nañ ko, muy ñoom maam Cheikh Diakhoumpa. Dinañ la bàyyeek ñoom, loo bëgg a waxtaane ci yonent bi mën nañ lañ koo waxtaane. Te nag loolu lañ doon ñaan Yàlla, ndax ñoom ñëpp ci kër gi la ñu jokk, seeni maam ci kër gi la ñu jokk, ñu fonk kóllëre lool tax ñu ñëw di taxawee. Te alquran na wa alfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñ mujj gàmmo, Yàlla nañu Yàlla nangul ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Day Calaw Seck nag moom duñ ko sant, Cheikh Day Calaw jeex nay wax, moom mbiri. Kon asalaamaaleykum.
Cheikh Demba wilaya daa foor suma saana jóg ni ne gër nga yaa Cheikh na lay. Ah, ba muy dëkkal bay lo ñaay ku mu woo yéen xaadir ku ñaama jokkoy woo. Ah, moo fi dëkkal bay lo ñaay. Kaay leen nu waa, ñëw leen nu waa, ñëw leen nu waa, ñëw leen nu waa. Cheikh na Cheikh Sadou Bou, ana baaraama yi, ana baaraama yi, yéen xaadir yi ku ci am aajo koy woo. Jërëjëf. Nga Madina, ana ku fi gën a bëgg Rasulillah? Yéen def leen ma nii ñu màggal Yàlla, wax leen ay waay maama nga Madina. Jërëjëf sëñ Modou.
Yaay mi vraiment nit ku baax, daaw mu defal ma teraanga.